Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Dee kon tey jii bu defee tey émission ba tuur ay xewal, nga xam ne am na li nga xamante ne mi ngi koy yëg vraiment vraiment. Métti na trop nag. Xam naa ne sax sama émission bi ma ci bëggoon a laajaat bu war ko cee bëgg expliquer yëpp sax, xam naa ni du mën a nekk quoi, parce que gis naa ne instant yii nii métti na trop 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 trop. Mais bul yàq émission bi, comme li ci des bareetul, ñu yeggali waxtaan bi. Projet yi, fan nga ci toll?
Projet yi ñoo ngi si. Comme lu ma la wax rek, des fois di nga gis ku la message wala mu woo la: damaa bëgg nga tourner ma lii, wala damaa bëgg nga def lii. Mais comme li may wax toujours rek, producteurs yi yor seeni label, am na ñoo xam seeni intérêt nañuy xool.
Seen intérêt la ñuy xool.
Si yow mii tamit, yow mii artiste bi, danga war a xool seen intérêt, sa intérêt yow, mais bu leen topp ñoom ci seen intérêt.
Pour leen
Dañ lay woo, proposer la: kaay tourner ma lii, wala ñu soxla sax même personnage bi ngay tourner ci moment boobu. Te man loolu duma ko def, xaw ma keneen de. Yes Dakar, maa ñoom contrat nañ am, ma leen di tourner. Ñoom ñoo ñëw sentir ma ci seen
seen.
Tourner loo ma ko. Ma assuré ko. Ah, mu neex, am ñu mu neex nag, du ma ne ñëpp, mais am na ñuy apprécier.
Non, yaa ngi bëggal Sénégal, TikTok bi ñëpp yow ci yow la ñuy reprendre say affaire.
Sant Yàlla. Loolu sant Yàlla la. Di romb rek benn nit woo la, wala mu message la, wala nga romb nit mu ne la xamee naa la, ay yow dama laa bëgg. Loolu sant Yàlla la, parce que tolloon naa jamono yoo xam damay dox kenn du ma xàmmee ba may xool.
C'est ça.
Kon loolu dama koy sante Yàlla bu baax. Di ko sante sama yaay tamit. Parce que dama naan lépp moom la.
Sa yaay.
Moom la. Barki Serigne Touba. Lu ma am sama yaay la.
C'est ça.
Moo tax sama lépp moom la. Maa ngi sant Yàlla daal.
Ok, comme ni ko waxee, yaa ngi sant Yàlla. Man mii sax émission bi daf maa mujjee dépassé vraiment, ak sama ñi nga xamante ne ñoom ñoo taxaw, ku ci mel ni Ali moom rek mi ngi ci caméra bi, mais tamit xam naa ne aussi affaire yi jàpp na ko. Di gërëm sama maman Ndégué moom it bu baax a baax a baax moom it. Alors comme ni nga ko waxee, projet yi, gars yi dañ des fois di la proposer ci li nga xamante ne arrangé wu la, comme ni nga ko waxee. Tey instant lan nga mën a wax artistes yi nga xamante ne bàyyi nañ seen lépp pour jëm ci loolu?
Ah, comme lu ma sama papa dénkoon rek, sama yaay dëkkee ko ci samay nopp. Mooy ñu xam seen bopp. Xam seen bopp, loolu doo nga ci am solo. Man nag xëy na peut-être am na ñuy gis ni dama mal placé pour di am conseil bu may jox kenn.
Mais tamit Dañ lay suivre aussi.
Tu vois.
Porteuse de voix nga tamit.
Moo tax ma ne ñu xam seen bopp rek te xam lu leen ci dugal. Aar bi du ay foo de. Aar bi, billaahi du ay foo. Soo amee lu la ci dugal nag, ngay xam ne du ay foo. Des fois nag proposition bu nekk ngay jot, ñoom ñu ciy bëgg a dugg. Ku lay naan kaay tourné loo ma, wala damaa soxla tournage, fekk ma sama kër sàngam wala appartement sàngam. Bari na fi, du fi jeex. Barki Serigne Touba du fi jeex.
Maanaam ci wàllu chantage wala nu mu demee?
Ci wàllu chantage lay doon kay. Soo gëmul sa bopp nag, fekk leen fi ñu nekk, fi leen fi ñu nekk yow.
Kon loolu am na ci biir milieu bi, bëgg la jël.
Ay kilifa ñoo ngi ci biir milieu bi di la chantage, di la woo, di la wax kaay sama kër wala ñëwal casting sàngam, soo ñëwee ma def la lii. Ñu koy def ñoo xamante ne mën nañu papa si ñun ci ay xale yu ndaw yu doog a débuté. Maanaam yow soo àndul ak am na nooy demee rek.
Ñooy demee.
Maanaam soo jiitalee naa siiw rek. Kon yow kon heure bi leneen nañuy wax. Te kuñ ko fi woo wax la ko, yow doo tourné wala figurant lañ lay jël.
Ku la ci woo wax la ko quoi.
Ku la woo ni la fekk ma sama kër, nga ñëw si këram mu am lu mu def ak yow.
Du la jël.
Doo tourné ci projet boobu wala figurant la lay jël. Producteurs yi dofuñu, ñi leen jiite ñuy woote casting tamit dofuñu. Duñu jël benn koo xamante ne mooy loolu. Amatuñ ci yow soxla, wala suñ la jëlee si projet li ñu lay tourné loo, tournage yu ñàkk fayda nañ lay tourné loo. Mooy loolu. Man daal loolu laa am pour wax leen ko, teewuma kenn nag. Ku bëgg a ñëw, ñëwal, aar baa ngi fii. Ku ci sa fulaat fayda jiital. Ah, Yàlla mun na dox nga am ci ay xéewal. Ku ci leneen dugal tamit, ah, moo ngi fi daal.
Alors mu nekk message yi nga xamante ne am na solo trop. Soukey moom moo leen ko jox, yéen ñi nga xamante ne bëgg ngeen art bi. Aussi tamit, est-ce que mën nañoo gisaat Soukey ci beneen facette? Parce que à chaque fois même rôle bi lay jouer, est-ce que mun nañ sa fan si lay seetaan, mën nañ la xaar ci beneen facette?
Bien sûr, producteur bu ma woo, sentir ma ci projet, fay ma lu ko jar, tegal ma bu mu mënti doon, ma jouer ko ko.
Ak bu mu munti doon, yow xooloo ci dara bu mu munti doon nag, yow pare nga pour attaquer ko si yow.
Man artiste la, maa jël décision doon artiste. Lii du dara, personnage la rek. Soo paree danga koy simmi teg ko ne de. Dans la vraie vie, su ma rombee fii, ku ma bëggul nga xam ma. Nga xool ma bët bu ma neexul, doo ma xool bët bu ma neexul at nu ma munti comporté woo nag. Su nit ñi nag ne des fois nit ñi dañ lay juger. Kii dafa am fit wala dafa vulgaire comme li nga wax sànq.
Dëgg la.
Wala nu muy solo baaxul wala affaire yooyu. Mais man xale laa. Xam naa aussi lu ma bëgg.
Li nga bëgg.
Ñàkkuma fayda. Te kenn yabu ma. Loolu lekk mooy l'essentiel.
Nañ say biir wax que ni yow maanaam lu ñu la jox rek da nga koy see, te est-ce que tamit am na yenn artistes yi nga xamante ni géew nañ loolu tey ba léegi mu leen mun na dem ba topp leen ci ay seen sët, ku ci mel ni yenn artistes yi, xam nga du ma jaar ci tur yi.
C'est man. Premièrement, muy invitation que nit woo ma ci séréem, tegal ma scénario am, lii ngay tourner, lii ak lii. Man dama am kilifa. Man am naa kilifa. Te am na yéen yoo xamante ne genre man jombale naa ko, ñu ne doomu Nogaye Diallo bi moo doon def lii. Man jomb naa loolu. Sama yaay sax moo si dul bàyyi.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Mais su dee comme ay yeneen rôle yi, rôle doof, rôle agresseur, loolu.
Loolu.
Amul fee. Mais comme genre rôle yoo xamante ne.
Da lay topp ba say sët tamit doy na waar quoi.
Franchement duma ko def. Man jox ma rôle jëmp sax que la nit ñi gën a mën a def, ndax dañuy wax man jaay pereg laa.
Waaw, yow moom jaay pere nga wax dëgg fa Yàlla ci biir série moom da nga koy metti loo metti. Alors yaakaar naa lu ñu amoon ci ay minutes jeex na. Dina def lu jox la nga tàggatoo ak mbokk internet du Feeling Dakar ak sa fans yi nga xamante ne à chaque fois ñu ngi lay bëggee di la seetaan.
Maa ngi lay remercier waat bu baax ci invitation bi, di ci kontaan bu baax. Franchement. Di remercier waa Feeling Dakar. Mbokk internet yi ñu may suivre di bëgg Soukey. Maa ngi sant aussi sama yaay, sama grande sœur Mamiko, Amadou. Sama xarit yi, su ma limee damay juum, ñoom Kumba, Maya, Awa Gueye, Nabu. Di sant aussi Talla Sil, lu ma sol moom la. Moo may solal, borom Kolobaan, dafa baax gën kenn du moom ci man. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Di gërëm waa Yes Dakar aussi, Jibi. Suñu DG bu mag bi, maa ngi koy remercier, booy ñoom Killa César, Duudu, ñoom ñëpp maa leen di remercier bu baax.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar, comme ni ñu koy defee à chaque fois, di xool li nga xamante ni moom ngeen bëgg rek, ñun ñi leen ci doxal ba pare aussi di leen ko andil fii ci Feeling Dakar. Aussi tamit di gërëm ñëpp, di gërëm Ali sama cadre, di gërëm aussi sama maman Ndeye Gueye muy ne mu nekk aussi.
Am na ku ma fàttee gërëm de.
Ate bismillah.
Milo danseur. Moom moo accompagné, moo ngi fii. Moom laay maa ngi koy sant bu baax, ku baax ci man la.
Ndeysaan.
Mooy loolu, nit ñi nag ñoo ngi naan.
Mais
maa ngi koy déedéet, maa ngi koy sant bu baax rek, di ko gërëm, mooy loolu. Merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup. Comme ni nga ko waxee rek, di leen dig daje ak beneen artiste incha Allah. Di gërëm Ali, jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information.